Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahumma allimna ma yanfa'na wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma wa arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna alijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyu waa ajjana, nuyu ga ñuy nuyu seen boroom bis ba ñuy dajeek seen boroom, te mooy ni yàlla na jàmm ak xéewalu boroom bi, barkeem ak yërmandeem mu def ko ci yéen. Ginnaaw loolu, ñu ñëwaat ak yéen ci suñu jotaayu weeru koor gi nga xam ni baaxoo nañ di ko def weeru koor gu nekk. Tey nag ñëwoon ak yéen ci bind, te moom mooy ni ñi nga xam ni daganal na leen ci bëccëgu weeru koor ñu daal di dog. Bu nee dog nag mooy ni ñàkk a woor dagan na ci ñii may waaj a tudd, ñu daal di nekk di lekk di naan, waaye nag fay daf leeni war. Bokk na ci aji feebar ji. Ku feebar dagan na ci comme yu ma tudd sànk nga mën kaa def. Feebar nag ñaari façon feebar moom la ñuy séddalee feebar yi. Ba sa jiitu mooy feebar goo xam ni yaakaar nañ ni mënees naa am tan, maanaam mënees naa wér. Bu boobaa yow mi nga xam ni daf laa gaar, dagan na ci yow nga daal di bàyyi koor gi ba dippi jamono wala ba nga tane. Bu koor gi desee nga yeggali, bu desul soo amee kàttan nga daal di fay balaa beneen koor a ñëwaat. Bu fekkee ni nag feebar la goo xam ni amuñu yaakaar ni dana wér, maanaam dafa ànd ak nit ki ba tere ko mu daal di mën a woor, bu boobaa kooku du fay, waaye dafay leyele, dafay dem joxe wala dundal miskin. Lam koy dundal nag mooy ni fexe ba jox ko loo xam ni dana ko mën a dundal ci bis bi. Boroom xam-xam yi nattale ko ci 2 kilo ceeb. Ba tey buñ doon wax fii di Sénégal, nit ki bu fekkee ni mën nga kaa jëndal palaatu ceeb bu mu lekk, bu boobaa dundal nga ko, ndaxte 2 kilo ceeb yooyu bu doonee xaalis moom mooy la gën, ndaxte boo ko defee 2 kilo ceeb amaana dana wuti leneen loo xam ni moom la koy toggee, te bu boobaa mun na kaa sonal. Feebar nag lu ñuy jàpp ni lii feebar la wala du feebar, loolu ab fajkat mooy ñëw gu xam liggéeyam te boole seek am pas-pas goo xam ni dana ko may mu daal di mën a sellal sa la muy def, moo ñu mën a wax ni kii feebar bi fii la yegg. Bu boobaa ka nga xam ni nag moom mooy wax sa wàllu lislaam mën a sukkandiku ci kooku joxe ay àtte. Bokk na ci ñi nga xam ni dagan na ci ñoom ci bëccëgu weeru koor ñu mën a lekk mën a naan, aji tukki ji. Bu nee tukki nag mooy tukki goo xam ni gu dagan la, gu baax la te gu Yàlla gërëm, te tollu ci fa ngay jóge ak fa nga jëm masafatul xasr, lu toll ci 80 kilomètres. Bu boobaa mën nga bàyyi koor gi ba nga ñëwaat daal di continuer. Bàyyi googu nag ngay bàyyi, kenn du ko aj sa coono ga ngay daj sa tukki ga, waaye dañ koy aj sa jëmmi tukki ga. Moo tax ñu ni la nga daal di bàyyi koor gi, boo ñëwee nga daal di soog a continuer waat. Foofu nag yow mi nga xam ni da ngay tukki te boo yeggee danga fay des, bu boobaa boo demee ba yegg Da ngay continuer waat li nga xam ni moom mooy koor gi. Bu fekkee ni nag yow mi nga xam ni yaa ngi fi nekk waaye da nga fas yéene tukki te doo fa toog, daa am yooyu lijjanti, te boo demee da ngay nekk si lijjantee ka dugg ka génn, bu boobaa da ngay dem nga def la ngay def ba pare, su demee ba jeex nga daal di yeggalee sa koor. Kon loolu moom moo aju si wàllu aji tukki ji. Beneen bi nga xam ni dagan na si moom mu daal di mën a lekk, mën a naan si bëccëgu weeru koor, mooy jigéen ju toll si bisam, wala jigéen joo xam ni mu ngi si gësin wasin. Bu boobaa ñoom ñaar ñëpp araam na si ñoom ñuy woor, waaye bis yooyu nga xam ni wooruñu ko dañ koy dabaatal bu ñu demee ba génn koor gi fay ko. Bu fekkee ni nag julli ya moom dal leen kaa jéggal si waxu Aïcha radiyallahu anha ni daan nañu digal ñu daal di fay suñuy koor, waaye daawuñu digal ñu daal di fay suñu julli. Bokk na si ñu daganal lekk ak naan si bëccëgu weeru koor mooy ash-shayqu wa shayqa, mag moo xam mu góor wala mu jigéen. Kon mag moo xam ni dafa mage te mënul, kenn du ko fayloo ci weeru koor, waaye dañ koy leeloo, maanaam dafay dundal miskin. Lu tax nag ñu daal di teg loolu mooy ni koor dafa laaj ab kartan, te amaana kartan googu ñoom amuñu ko, ba suñu wooree mën na leen a yóbbee ñàkkuk cër wala ñàkkuk bakkan. Moo tax ñu daal leen yi defar ruxsa, wàññil leen koor googu, ni leen mun ngeen a lekk, mun ngeen a naan, waaye nag dem leen ngeen leyal miskiin. Ñu fexe ba daal di leel miskiin. Leel googu nag mooy comme niñ ko waxee woon si ku feebar gi rek, mën naa loo xam ne moom mooy dundal ab miskiin si bisam, palaatu ceeb wala loo xam ni am na njëg bi nga jox ko xaalis, wala comme na nga xam ni moom la ñëwee muy 2 kilo ceeb. Kon yow mi nga xam ni yaa ngi toll si âge yooyu te mënoo ko, kon lii mooy sa atte. Lu tax ñu daal di teg loolu? Xam ngeen ni ñaari arkaan si lislaam, maanaam mën ko rek taxul nga daat koy mën a def. Lu mel ni woor, fekke ko rek taxul nga daal di mën a woor. Niki noonu am alal rek taxul nga daal di mën a dem aji ji Makka, waaye faw mu daal di ànd ak kàttan goo xam ni moom nga koy mën a defee, ndaxte lislaam dafa bokk si ay jubluwaayam muy sàmm li nga xam ni moom mooy bakkan ba nga xam ni du loru. Bokk na si ñi nga xamante ni woor mën nañoo dagan na si ñoom ñu daal di bàyyi woor si bëccëgu weeru koor, mooy aji nàmpal ji ak aji ku toll si diggante. Ñoom ñaar ñëpp bu fekkee ni doonoo ragal seen bakkan, ragal seen bakkanu doom, bu boobaa nañu bàyyi koor gi. Bu ñu demee ba yibbi la nga xamante ni moom moo nekkoon si ñoom wala ba feral, bu boobaa ñu daal di fay. Bu fekkee ni nag ragaluñu seen bakkan, waaye seen bakkanu doom moom la ñu ragal mu daal di des si bu ñu wooree, bu boobaa mën nañoo bañ a ñàkk a woor, waaye nag bu ñu demee ba yimbi wala ñu daal di feral, bu boobaa dañuy fay ànd kaak layal miskin, maanaam jox miskin mu daal di dundal miskin si bëccëgu weeru koor wala lu doonul si bëccëgu weeru koor sa jamono ja nga xam ni moom nga nekk di fay. Kon mbokk jullit yi, yii nii wala ñii ñu tudd nii ñooy ñi nga xamante ni dagan na si ñoom si bëccëgu weeru koor ñu daal di mën a Lekk kanaan, waaye nag fay ya ñu tudd ku si nekk am na goo xam ni moom lañ la jagleel. Yépp nag ba ko borom bi waxee ba pare, daf see teg ni wa anta suumu xayrul lakum. Waaye nag boo leen wooree moom mooy la gën, waaye doonul force ni mën ngaa woor. Kon dagan na si yow nga daal di def la la sharia sant. Kon lii moo doonoon suñu bindu tey, di leen jox di daje ba beneen si jotaay yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.